Yuuxu nit wala nga taf nit, ñu woo la neexal la pour nga mën a jox sa yaay dépense. Bañ nga ko ba ku lay jox yëpp la la koy dugalal Sénégal ci Anta. Anta ñëw na léegi, am na keneen ku lay jëlal. Man duma yow Adamo, bokkuñu rythme man ak yow. Xam nga man au moins nga ne man dama bëri jëkkër, bëri ay doom, au moins am naa bànneexu doom. Yow doo am bànneex boobu, munoo ko am parce que sa yuut baaxul, munoo ko am parce que doo daanu normal, munoo ko am parce que da ngay drogué wu pour mën a saaga doomu aadama yi. Maanaam sa deret moo yàqu. Yow xaw ma ku ma xamul, waaye xam nga ma. 2021 fii laa la jàpp, dama laa ndullee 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 ba nga uti renfort, nga ñëw ma tojaat sa cottu ndey ba nga dugg sama live baalu ma àq. Yow xaw ma ku ma xamul, waaye yow baax xam nga ma. Yow tey fi mu nekk nii boo taalul ne nit ñi wax leen di man nag du ma ne kenn bindal Adamo li damay toog toj sa cottu ndey laa la wax, ŋaa yi sa caapa ndey, téléchargé Netflix ci biir, utal xale yi juddoogul connexion, ne leen balaa ngeen di judd bay ñëw jàngaleen tappate, bu ñu ñëwee dinañ tappate sa yow Adamo. Yow bu nekkuloon ñii, bu nekkoon ñii ma wax naa la bàyyi. Kon naa dem toppal la live bu un an bi ma la defaloon un an.
Joor, ngir Yàlla, man maa la ñaan. Joor, déedéet, billaahi doo ko def. Delluwaatal sa rimb, billaahi duñ la bàyyi nga di ko def. Man na duma la bàyyi nga di ko def.
Déedéet,
Man maa la bàyyiwul nga di ko def. Delluwaatal sa rimb bi nga nekkoon. Kattal sa ndey, dëgg sa ndey yi nekkoon ci TikTok bii.
jeex na tàkk bu leen
Delluwaatal ci li nga nekkoon, ndax yaa ngi woon sa ruq, toog di dëbb sa ruq ba mu nooy nepp. Yàlla di la ubbi sa buntu wërsëg, ngay am sa xéewal, xéewal di dugal fu nekk. Nga bëgg a toppaat TikTok bii, dëgg sa ne kattal sa ndey, ban sens la am?
Amul sens.
Ay vie lan la? Lan mooy vie? Lan mooy man maa fi nekk? Lan mooy nekk ba? Lan mooy nit ñi dañ maa ragal ak nit ñi ragaluñ la?
Ku naan ay joor kenn xamu ko.
Fii kenn moo fi ragal kenn.
Yow man yow nga xam ne kenn xamu ma. Yow Facebook ba Californie di toj sa cottu nday, man nga ñëw woo Facebook.
Ah, waaye bàyyi lii.
Jamono yooyu maa ngi Facebook. Californie ba muy toj sa cottu nday, man nga ñëw contacter Facebook naan kaay xeexal ma. Ma ne la hee, ñaari xeexu xuur lu ci data di wut, xeexaluma la. Man lool ma ne la xeexaluma la. Man jigéen laay gis ñu teg ko injustice, ma génn. Yow fii ba 2021 ba ma nga ñëwee sama ex jëkkër wax la lim lay wax, dag maa fekk ci live bu Abdou. Nit ñi di wax Abdou, man leen nit boo koy yedd da nga koy mën nga koy yedd te doo ko vexé. Nga yëg ci kaw naan ma waa yow yaay sponsorisé góor jigéen. May wax nga naan xanaa xamoo man la boss des négri. Man bu ma waxee ko tontu damay toj sa tontu nday. Ma ne ko damay laax sa data nday de, dama daqaar sa nday, nga uti renfort, nga ñëw ma toj sa cottu nday, nga ñëwaat réplique mu jubi yaa dugg sama live. Man baalu ma ak man damay kat sa nday teg sama ci nu sub di xëy 72 heures du ma ko nelaw. Yow xanaa da nga dof Adama, du ma nelaw. Man mën naa la taalal live 3 jours tegle ko du ma nelaw, te bu ma paree damay sangu ba set, defar lu ma lekk, toog sama diggu la lekk ba suur, xam ndoog bu ma xëyee fàtte naa lu ma la wax. Yow xanaa da nga dof, man duma ñi ngay yuuxu nii de.
Joor, bàyyi saaga bi, jeex na, xolal, bàyyil noonu, jeex na,
Waa Joor, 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 man
Bàyyi naa ko, jeex na, pare naa.
jeex na, bàyyi saaga bi ak arrêté.
maa la ñaan te Yàlla rek tax.
Non, pare naa ci, jeex na, pare naa ci, dootoo leen ma dégg.
Adamo ci jëmu boppam, yow munu laa wax lu la saf. Adamo, yow munu laa def lu la saf sa àddina. Fii lu mu fi def lu ne defaat la rek, mais lu ne def nañ ko fii ci TikTok bi. Wax dëgg Yàlla, fii du fi waay def lu ne defaat la.
Wax ko bilaay, jeex na.
Mi ngi noonu. Fii amul dara loo xamante ne danga koy def di toppanteeg moom ci TikTok bi. Barke Seydina Mohamed, dama la koo ñaan. Fii lu fi waay def lu ne danga ko fee defaat, mais dara defaatuñ ko fi. Fii TikTok bi lenn rek a fi am: kattal sa ndey, dëggal sa ndey, caga nga, woyu nga, bànni nga, tëdd nga, kii katt na la, yaa ngi may ñaan xaalis. Lii rek nga am ci TikTok bi, te loolu du wax.
Mënoo
Wax dëgg Yàlla, loolu moom du wax moom, li fi amoon lépp amoon na lépp waxoon
man ñaata barki
Ne fi.
ngeen.
Seydina Mouhamed, man mënoo yow man maa la tane, man sama baar sama silib sax moo la tane, man sama silib man au
Waaw, maa la ko ñaan, nekkal ci leneen.
Dama
moins ba tey bu du leen génnee góor bu taxaw ne joor maa ko tëddee fay ko wala joor fekkee naa ko ci këram tëddee ko, munul am.
Waaw Joor, ay waay Joor, xoolal, jarul justifié vous
Yow wax bi
Non, non, justifié wu ma, dama koy wax.
di xool yow lii nga def wala lee nga def.
Man li ngeen may waxal lan la?
wax boobu jeex na.
Sëy sëy sëy, Yàlla naa am 70 000 jëkkër tant que maa ngi dund nekk jigéen.
Jarul loolu yëpp, jaru ko.
Sëy bu tas damay ñaan Yàlla na ma Yàlla may ku gën ki demoon. Lu ci waay mu yow yaa ngi noonu, yow sa yaay sëyul, yow sa yaay daa dëkkaale, te pourtant moo ma mag te daa dëkkaale, takkuñu ko.
Looloo mata ñaan nag.
Mère Salbe daa dëkkaale, takkuñu ko.
Joor,
Benn paa bu doon bale seen buntu kër di raxas foofu ay kii nu mu tudd, xaaral rek.
Joor, Joor, doo noppi? Joor, noppil.
Joor, Joor, Joor,
Jeex na waay Joor, ah
Yow bul ma wax loo de Adamo, baax na, noppi naa.
Joor, waa
Ah
déedéet, doy na waay, doy na, doy na, doy na,
Joor, man maa la ñaan, man maa la ñaan de.
Joor, Joor,
ah doy na waay, ah
waaw, baax na, noppi naa. Waa doom
Joor, doo
Xam nga su ma
noppi naa.
nopp no.
neexoon yow kenn dàquloo wax. Man lii may def nii yaa ma ko dàq 110,000 yoon. Kenn dàquloo wax, kenn dàqu la saaga ndey, kenn dàqu la
waaw.
Noppi naa.
live.
Doo sama taaw sax mi ngi fi, yéen ak may wax loo.
Yow nee nañ la bul taal sa live kay, bul taal, comme ñëw nga ci live fu
Waaw kay, mais man su ma la woowee, man maa bëgg man nga bàyyi wax bi ak xeexu TikTok.
Yaay bàyyi naa, yaay sama yaay sax mi ngi bind, nee na ma naa noppi, noppi naa, bàyyi naa,
Wax na dëgg, wax na dëgg.
wax na dëgg, noppi waay. Yow noppi waay, wala nga wàcc live bi nga dem toog jël.
Waaw, du ragal de. Gis nga daw ba rëb, gis nga daw ba law nekkul ragal, du tàppet.
bàyyi naa.
Fii kenn tàppetul kenn, ndax fii kenn xamul vrai vie wu nit ba di ko tàppet.
Fii kenn xamul.
Yow sànq waxuñu joor bul taal laay bàyyi rek yow Darmanko nga taal.
Man ma taal.
Waaw, parce que coow la ñuy bañ, jeex na, doy na, doy na.
Waaw kay. Jeex na.
Doy na, jeex na, amul problème. Àdduna lu metti moo fi am ak lu naqari.
Kese.
Xaste bi ak saagante bi yëpp amul
Bu dee li ma wax moo la metti, maa ne Mame Ndiaye Savon ñiy toog télé naan ay korte na leen porter plainte. Bu dee loolu ngay daw, yow moomu sax nañ la porter plainte ndax duulkat nga. Yow yaay doomu dajjaal, yow dajjaal bi ñuy wax benn bët bi téléphone bi yow.
Bada Café doo yéeg, Bada Café doo taal après. Ana Bada Café?
Yow bu Mooy yow koo xam ne jaxase ñaata nit nga rey, ñaata yaay nga rey.
Bada.
Fii nga jël ay
Ay dañ naan la bàyyi, da nga ne bàyyi nga, mais doo ko mën a mu doo rus kii ci kaw di la wax bàyyi.
Ko Darmanko wàcceel kii.
Gis nga ko.
Wàcceel kii Darmanko, wàcceel kii waay.
Kii ah danga naan bàyyi nga ba bàyyi nga nga bëgg a waxaat.
Yow man Soko sama jëkkër la, yow Soko sama jëkkër la da yow.
Non, soko kooku sam papa la, kooku dama ko bëgg sama biir xol. Waaw, bàyyi wax ji.
Na bàyyi na.
Su ñee la bàyyi.
Moo yombalee looy jaay.
Ñaar dërëm lay jaay.
Moo yombalee looy jaay. Aada bat lay jaay. Lay jaay.
Yàgg Adamo da ngeen neex yéen ñaar, dem leen rek.
Yow Bada Café foo nekk?
Ay.
Yàlla xam na ni borom xol yu rafet yi doo nga sonn, borom xol yu rafet yi rek a sonn. Di nga xeex sax di xuloo nit ki sax te lenn rek yow lii ngay def bëggoo ko, nekkul sa mbir, doo ko bëgg, mais nit ñi ñoo lay jël di la pousser ci kaw nit ñi, nit ñi ñoo lay jël di la dal ci kaw nit ñi. Pour lan? Lan mooy kaa?
Na Adamo naa la wan kan ngay nirool. Am na benn mbote bu ma gis ci TikTok bi.
Joor laajuma la, joor laajuma la.
Moom muntu, moom mënu koo muñ, mënu koo muñ fi mu ne nii.
Munu koo muñ, munu koo muñ de, munu koo muñ de. Barke Serigne Touba, munu koo muñ.
Benn doomu mbote bu judd ñu koy jox bi mu ne du naan meew, te moom xar la, dañ koy yàpp pour lekk ko, mu ne du naan meew.
Munu koo muñ. Yéen ñii bëgg naa leen a yéegal de, mais su ma leen yéegalee da ngeen di nekk di gën a jàmb carte bi karaw di jàmb. Moo tax bëgguma leen a yéegal, damaa ni bëri na de, mais jàmb bi laay bañ, moo tax yéegaluma kenn. Waaw kay.
Duñu wax du ñoom duñu wax lu bon nag. Non, xale yi dañuy
Ñii fuy wokk il fuy wokk duñ ko wokk pour mu bañ a xasan, mais dañuy
jinaxu bajo kenn jëlu de jinaxu bajo sànq ba tey yaa ngi commencé. Mag si ziar nañu la.
Pape Cheikh Diallo, Pape Cheikh Diallo sànniwuñ ko fi woon kort, yaram bi di xub mu toog wax ko. Est-ce que dee na? Waaw, joom mi man.
Du ma leen yéegal de parce que yéen ñii su ma leen yéegalee.
Jinaxu bul ko jël de, bul jël jinaxu de. Jinaxu bajo mi say dégg nga, nee na la jinaxu bajo bu seytaane boo ko jëlee dina
Man gisuma ko sax, anamu sax, man gisuma ko fii. Deful demande de, jina ko deful demande.
La vérité, sama doomu nday ngi noonu, sama jumelle. Waaw, borom euro yi ci man, barki Seydina Mouhamed. Yow Darmanko.
Ah.
La jumelle mi.
Waaw.
Daaw ba ma nekkee ci ay problème Sénégal, daa yëkkati 4000 euros may ma.
Déggal loolu.
Tissu yi may sol, billaahi, ay tissu yu jóge Dubaï, valeur bu 150 000, sa tissu bi gën a cher 200 euros lay jar, asafla 200 000 lay jar. Bëgg ma lool.
Xoolal loolu.
Waaw, bëgg ma lool sax.
Ndeysaan.
Waaw, wax fa dëgg yàlla, comme yéen ni ngeen ma bëggee, bëgg ma ba pare, waaye dafa yambar nag, moo tax ay waxam neexu ma. Bu la wooyee bay wax a wax balaa moo pare di nga nelaw.
Maadu.
Ah, dafa
Maadu melu ni Darmanko ak làmmiñ bi wax.
Waaw, te man damaa bëgg lu géwél. Dina ko bajo bu ma la jëlee, fexeel ba na nga wax fulla ak fayda, te fexeel bu fi wax kenn nag, wax naa la.
Gars yi tappate leen live bi, tappate leen. Moo tax bu ñu jëlee nit day kii. Ana jinaxu, yéegal ko.
Ana kii, ana xaaral, ana kii di wax borom affaire yi. Maa ngi ñëw yow Njaay, maa ngi ñëw sama Njaay, sama Njaay yéen ba pare am na benn compte buy live, Njaay bagage.
Ku fi bind rek.
Képp koo xam ne da nga bëgg a yóbbu conteneur, da lay jox ay barigo gratuit, gratuit fépp ci Sénégal nag, Casamance, Mali, Tamba, lépp da lay yóbbul barigo, Dakar fépp. 150 euros nga koy fay. Bu dee ñeenti barigo la, boo bëggee mën nga ko fay en deux tranches. Njaay bagage la tudd, boo leen tapé TikTok Njaay bagage, te dinaa ko capturer dugal ko sama compte. Voilà, te maanaam affaire bi une semaine lay def. Bu nekkee da ngay dem Afrique, mën nga ko jox mu dugalal la même pas une semaine, sa bagage jiitu la, mu dem ba foofu photo la affaire bi seen biir kër, wan la ko, ah, wan la ko, ah. Voilà, bu nekk Sénégal tamit, boo bëggee indi fii bagage, mën na la ko indi.
Ku bëgg a jënd tamit bagage ci conteneur yeneen dëkk yi, boo ko waxee moom mën na la boole ku nekk Chine wala fenn mu jënd loolu ay bagage yónnee la ko nga jaay. Noonu la. Ay ca jinaxu bajo, jinaxu bajo, sa tur bi ñaaw na.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Maaleykum Jinaxu, wuyu ma, dama la koo ñaan. Yaa ngi may dégg est-ce que?
Waaleykum salaam.
Voilà, dama la koo ñaan rek ngir Yàlla, dégg nga? Xam nga lu ma lay wax noo?
Xam naa, comprendre naa.
Waa kay, ay ca waxal, ñëwal.
Mais waa bisimilah, auzu billahi mina seytaani rajim. Bu lépp weesoo, ñun ay taalibe joor lañ. Joor la wax noonu dañ may joor wax aji mas démb kontaan naa. Kontaan naa li aji mas démb.
Yow dara maa ko
Ay Sénégal, man xam maa xam ku ko wàccee, man wàccewu ma ko, xaw ma ku ko wàcce sax.
Nga wàcc.
Est-ce que du joor a ko wàcce?
Waaw, parce que tey ñu wax ak jotaay, waaye bàyyi leen waaye sénégalais bëgg
Ah, Sénégal démb déggoo ne ku yëg ci kaw live Californie bi daan na Californie na nga def, Californie na ko ça va, mu ne ko dëgg la nag de, mais yàq nga kaa bu neex, li tax nga yàq kaaw Adji Mass ak Joor, dégg nga loolu? Ndax ñun topp ko kaa yi ñu ngi doon topp kaa bii la ko may.
Dañu bàyyi fitna.
Non.
Ko bëgg ay kaa, ay wax yu sew doy na, waaye ax doy na, nañ defar daal. Nit daal day defar nit. Nit daal boo nekkee ak sa nit, su nekkee ci dara defaral, mais bul xam, bul yokk. Aji Maas kii am passé na, jeex na, jeex na, erreur la woon, dootul amati, jeex na. Ñoom ñëpp dañu war a nekk ci jàmm ak salaam, ndax ku ci nekk yéen yi bokku leen jëkkër, bokku leen far, luy problème bi ah.
Xam nga sa léegi lan mooy problème bi? Nañ fi xool ki fi jóge nii te yàggul dara, te am na nu mu meloon ak joor. Ki fi jóge nii, ku xool ci moom rek, ku la tooñ sax daggal la saaga ndey sax, ne ko merci beaucoup, jërëjëf. Yal na ma Yàlla atteeg yow. Te gis nga nit bu leen xeeb doomu aadama, yal na ma Yàlla atteeg yow ak bàyyi naa la ak Yàlla. Képp ku la ko wax, soo tëddee teg sa bopp, demal nga wëri ji waat ki la ko wax, nga ne ko jéggal ma te Yàlla tax. Loolu dafa foor. Mais ku fi xool ki fi jóge, yor na alalam, alal jooju mu yor faju ko, yor na alal ju bëri, mais alalam jooju faju ko.
Mais parce que Garab.
Fii nii kenn ëpp ko fi moyen. Yaa may dégg?
App bu jot amul garab.
Te mais dee bi ñëw amul garab. Kon ñu Mais ñu leen tàppe suñu xol yi, ñu doon benn, tey wax lu baax, tey jëf lu baax.
Amul garab.
Lan mooy problème bi? Def lu baax amul prix te kenn du ko jaay. Def lu baax amul prix te kenn du ko jaay. Waxal sa wax Xaaral ma ñëw rek léegi, même ma foofu ma ñëw.
Yow loo comprendre?
Gis nga, wax sa baaxu moroom du wàññi ci sa baax dara. Wax lu baax ci doomu aadama taxul yow nu wàññiwul ci yow dara ci àddina. Ki gën a bon mooy ki nga xamante ne day fekk histoire di jàmm histoire bi, di ko jay, di jàmm histoire bi, te bu saaga dee am yow kenn du la saaga, bu wax dee am yow kenn du la wax. Ka ñuy jàmm muy yéeg di wax di ŋàppeek di ma ko ñëw, kooku la ñuy wax, te kooku dafa am ay doom, ay doomam dañuy màgg ëllëg, te dañuy nekk ci réseaux sociaux yi, te réseaux sociaux yi fi am na yu bëri yoo xamante ne du fi jóge. Du ragal, du ragal nag. Fii kenn ragalu fi kenn. Fii ku fi saaga ndeyu nit day génn saaga sa ndey, ku fi xas nit day génn xas sa ndey. Mais xam nga lan la? Àddina moo jeex ba pare, dara jaratu fi dara. Koo waxal tey nga xëy suba ñu ne la dee na. Léegi yow foo jëm après? Foo jëm? Gàcce daf lay rey. Daw ba raw ci ngóora la bokk, mais daw ba raw nekku ci tapet, nekku ci tapet de, ci ngóora rek la bokk. Waaw Momar, maa ngi lay nuyu.
Dëgg la de.
Momo, Momo.
Ziar nañ la moom moo.
Gis nga li nga wax noonu.
Maa ngi lay ziar.
Tey jii am na Gis nga tey jii, tey am na, gis nga li nga wax.
Maa ngi delloo ziar.
Dafa di dëgg gu wér boo xam ne kenn mënu koo dindi. Parce que tey da lay leer tey jii ñuy jàmb. Xam nga dèjà nee nga am na ku yëg ci live Kaliphone naan kaa bu neex nga dagg.
Waaw.
Mais kaa bu neex boobu.
Ne ko kaa bu neex nga dagg, gars yi tappataleen.
Waaw, bu xoolal bu rayante amee.
Bolokeel kii nii, xaaral ma boloke sa nday, yow nga jóge fi.
La kan kan?
Les dégage.
Kan?
Boloke naa ko.
Ok.
Kan la, lu mu wax?
Non, continuer.
Ak yow ay nday, yow nday lii waxuñu ak yow.
waay waay ndey bàyyi ma Waay, ay waxu commentaire. Waay.
Ay waay Nday, kañ ngay miss di?
Nañ la wax sax, nañ ma wax sax dëmm sa ndey dëmm la, nga naan ma ay lan la wax yow.
Waaw.
Continuer.
Commentaire bi négatif, yow bolokeer rek. Nga xam ne ku gisati sa live, loolu rek moo koy faj.
Kese.
Bu ko ci def loolu booy bolokeer
Saar yow defoo demande saar, kenn gisul
En tout cas, en tout cas, en tout cas, bu ngeen ma mayoon ma wax li ma bëgg a wax, après man mën naa leen
Ñëwal.
Waaw.
bàyyi quoi.
Ñëwal, waxal ñu dégg la.
Waxal.
Waaw, parce que man live bi man dama cee tombé rek dégg li ngeen di wax, mais dafa mel ni comme si que ci wax Mame Ndiaye Savon ngeen di wax. Te dafa am loo xam ne da ngeen koo réeree mbir.
Mooy Sénégal dafa am ñoo xam ne dañoo am problème mu nangul nit li Yàlla dogal. Problème boobu lañu am. Maam Ndiaye Savon, bu nit ñi waxalee Yàlla, waxal dëgg te Yàlla tax, Maam Ndiaye Savon liggéey lañ ko xamee. Liggéey lañ ko xamee. Benn ci man, ñaar ci ñeneen ak ñeneen. Xaaj bi mu ñu laa wax Maam Ndiaye Savon ñoo bokk koñ wala ñoo bokk kër. Ci réseaux sociaux bi kese lañ ko xamee. Liggéey lañ xam ci moom, muy liggéey gi muy liggéey, di ci teral ay doomi aadama, di ci teral ay waajuram. Waaye léegi liggéey boobu noonu bu ko nangul, mais ñenn ñi defuñu ko de, da leen di jaral maanaam ñu wàññeeku di jéem a yàq xelu Maam Ndiaye Savon ak di ko waxal lu bon ak di ko waxal lu ñaaw. Xolal tuumaal nit nu méttee, ñu jël rey lu mel ni maam, lu mel ni doomi aadama, nga am sañ-sañ na Maam Ndiaye Savon yow ki dee yow yaa ko rey parce que yaa ko xoxatal, yaa ko doon wax nangam, yaa ko doon wax nangam ba mu dee. Léegi dans tout ça yow doomam, yaayam, papaam, ay magam, ay raqam, yow xalaatoo leen ci yéen, xalaatoo leen ci dara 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 dara.
Gars yi tapataleen live baa ngi tëb de, tapataleen.
L'essentiel daal li nga bëgg mooy Maam Ndiaye Savon dama ko bëgg a waxal lu bon ba àdduna ñëpp xam ne waxal naa lu bon, faa ma waxal ko lu bon.
Kan mooy jël? Bu kenn jël waay, bu kenn dugal waa ñëwal.
Ñii am na ñoo xam ne am na ñetti nit ñoo xam ne ku leen moytuwul, barke rasulillahi, boo dee da ngay dem safara. Billahi wallahi wa taalaahi. Mooy nit koo xam ne du wax dëgg, nit koo xam ne du def dëgg, ak nit koo xam ne du fekkee dëgg.
Dëgg la.
Ñetti ñii ku leen moytuwul, billahi wallahi wa taalaahi, soo dee suñu borom da lay tàbbal safara.
Billahi.
Dafa am ñoo xam ne dañoo soxor, soxor boobu naturel la nekk ci ñoom, naturel. Naturel, dara du ko dindi, dara du ko changé. Da ngay def vidéo sax, dugal sa vidéo, maam ñu message la wax ci lu, wax la ci lu ñaaw wala ñu wax la ci lu bon.
Dañ lay romb sax daggal la saaga nday dem seen yoon.
Mais loolu pour lan, pour lan? Te est-ce que xam nga benn affaire yow? Yow kii
Darmanko.
Dama ko ah. Est-ce que xam nga ne ñun sénégalais yi ñooy wax, ñun ñooy waxante lu bon.
Dëgg la.
Ñooy demalante police di yóbbante police suñu biir, ñooy tuddante doom suñu biir, ñooy wàññeeku encore di reyante suñu biir, te ba tey mënuñoo xam ñun personne ñun la kan.
Billaay.
Ñenn ñi da ngay wax sax ñu ñeme Yàlla, ñeme Yàlla, ñeme Yàlla bu mat, ñu ne la ab seytaane moo ko dugg wala melu woon ni dañ ko ko def.
Dëgg la.
Wala ab feebar la da koo dal. Te barke Seydina Muhammad bi ma yaakaar loolu amul. Gis nga àdduna fii, àdduna fii.
Xoolal Momo,
yow li nga liggéey doo ko fayeeku fii bala ngaa wuy.
Momo, yaa ngi may dégg, doguma la, Yàlla bu la dee dog ci àddina. Doguma la te Yàlla bu la dee dog. Gis nga live bii li ma ko taxataal mooy Joor dafa nekkoon ci ruqam, bàyyi ay kaa, bàyyi lépp loo xamante ni wax bu ñaaw la. Tey ba ñu tuumaalee Mame Ndiaye Savon ci TikTok bi, ñëpp di kontungantee Mame Ndiaye Savon, kenn amul fitu taxaw taal live défendre Mame Ndiaye Savon. Menn man maa taxaw taal sama live défendre Mame Ndiaye Savon. Te lan moo tax ma gën a am fitu? Xaara, xaara, lan moo tax ma gën a am fitu défendre Mame Ndiaye Savon mooy dama dégg ay rumeur, ñëw woo Joor, laaj Joor na ko: Joor, man de dama dégg ñu ne Mame Ndiaye moo sànni kottu Eva, affaire yooyu noonu, dégg naa rumeur bi de. Mu ne ma loolu ku la ko wax amul. Eva ndox bu tàng moo sotteeku woon ci tànkam, kenn liggéeyu ko, kenn sànniwu ko kottu, dafa jabet en même temps, xeesal bi, ndox bu tàng ñëw tuuru ci tànkam, te ñëpp a xam ne xaaral rek ma ñëw.
Muhammad bi ma yaakaar, Ko ci Rasulillahi bi ma yaakaar. Mame Ndiaye Savon bu taxawoon, kooku ñu naan dañ koo sànni kottu.
Waa, may ma ma eggale rek, may ma ma eggale rek. Yaa ngi may dégg. Joor su nekkoon keneen la, wara mu nekk nit ku soxor, wara mu nekk nit ku naafeq, wara mu nekk nit koo xam ne du waxatu dëgg. Ba ma ko waxee loolu danaan ma dëgg la, dara maan ko li nga wax dëgg la, mais dama taxaw mu ne ma hee dar maan ko, mu ne ma naa, mu ne ma ku la wax loolu amul, day fen. Eva kenn sànniwu ko kottu, kenn sànniwu ko dara, ndox mu tàng moo tuuru ci tànkam. Loolu ku ko sosal Mame Ndiaye Savon duma ko nangu tey, duma ko nangu ëllëg. Ku ko wax tamit waxoo dëgg. Lii la ma Joor wax, man lii laa téyee Joor. Kon tamit Mame Ndiaye Savon na xam ay ñooñam bu ñuy jël tamit di dal ci kaw Joor, na leen tere, na leen tere mu xoolaat ñooñu tamit di wax Joor dara lu ñaaw, nañu xoolaat li ñuy wax, parce que Joor yëkkatiwul benn kàddu bu ñaaw teg ko ci kaw Mame Ndiaye Savon. Ci sama live bii la xewee woon boobu, 3000 vues ñu ngi fi taxaw di ma seetaan.
Te ñi fi taxaw nekkoon ñëpp di seetaan, dégguñu benn kaddu bu ñaaw bu Joor génn teg ko ci kaw Mame Ndiaye Savon. Lu dul dana leen ku ne carrément dañoo liggéey Eva, waxoo dëgg. Ku ne dañoo liggéey Eva, waxoo dëgg, ndox mu tàng moo tuuru ci ay tànkam. Lii la Joor wax. Kon léegi lan mooy problème bi? Lan mooy histoire? Lan mooy rayante bi? Lan mooy joxor maa jono joxor leen bi?
Darmanko.
Waaw.
Déglu ma, gis nga li nga wax nii, Joor wax na ko boobu Eva gaañuwul.
Gis nga.
Mooy premier live Moo génn
Li ma lay wax nii.
Waaw.
live naan ay ex jabar Astou bi la doon waxal premier live boobu. Moom loolu depuis boobu laa commencé saaga ndayam ndax li mu wax dafa rëy.
Joor wax na ma ko bu yàgg, maa ko laaj, ma ne ko ana Eva, fan dama la gëj a dégg nga jaay diw. Mu ne ma Eva de ndox bu tàng moo sotteeku ci tànk yi.
Bada Gafe doo yëg xanaa taaloo live tey waa eggale ñëw.
Loolu kay moom avant dee bi di am la ko wax, loolu kay yàgg na ko wax. Bu ko neexoon li nga wax rek mu inventé le lii moo ko dal dëgg la.
Waaw.
Sénégal xam nga Sénégal am na ñoo xam ne buñ la xasee ba bañ.
Mame Ndiaye Savon fii kenn kaama xamale fii kenn cité wu ko fi fleur wala ñu bëgg lu ko neex.
Gis nga daa man man bëgguma, man sax waxuma pour ñëpp ànd ak man.
rek ba Yàlla tax ñu wax la Yàlla tax
Parce que li gën di mbindeef amul, man munuma ko am.
Dëgg la. Dëgg la.
Mais man bu may wax damay wax sama aqulaay taalaay bi li ngay laay, sama yaay ngi toog di seetaan. Man bu ma deewee, sama yaay bi ma ëmb 9 mois du taxaw sama bàmmeel te du ànd ak man.
Dëgg la.
Bu ma ko njëkkee wàcc du ànd ak man, te bu wàccee tamit du ma ànd ak moom ndax damaa yor samay njaboot. Mais sama yiw man benn doomu aadama du ko yóbbu.
Dëgg la.
Du ma xam lii dëgg ma toog naan damay ragal ku ma taf wala ko taf leen sama yaay, taf leen sama baay, taf leen samay maamaati mam ak samay doom. Mais sama dëgg dama koy wax, gisuma ku ma tee wax dëgg ci àddina. Sama yaay bu ma ne woon sax jóobul wax dañ may saaga, ma ne ko nañ la taf. Mais du ma toog ñuy tuumaal doomu jàmbur.
En tout cas li ñuy tuumal Mame Ndiaye Savon mii ñaaw na trop.
yombal xiyaam ma koy layoog sama borom, du ma ko def.
Li ñuy tuumal Mame Ndiaye Savon mii ñaaw na trop. As gor kenn du ko topp ba mu sës, te as gor kenn du ko tuumal yenn tuuma yi. Dañ koy tuumal ni ñaaw na de, te dara waral lu ko lul alalu àdduna kese moo ko waral. Dara waral lu ko lu bëgg
Waaye dégg naa kii am na doom yéen, maman Vulgaire am na doom ndeysaan.
Waa doom bu jigéen.
Oh, bari na. Yàlla na dund ba am ndey ak baay.
Amiin.
Dañoo sonn ci kaay. Yàlla na dund ba am ndey ak baay.
Yàlla taxaw.
Amiin waay. Na ñëpp nekk ci jàmm ak salaam.
Ngeen fii àddina képp kuy dox ci kaw suuf, nit ak loo ko bañ a bañ a bañ a bañ ak lum la mën a def ci àddina, boo gisee lii dëgg, gis nga tey man dar maa ko tey xëy na tey ñi nga xam ne xamuñu ma, jegewuñ ma, parce que man pour nga xam ma il faut nga jege ma, il faut ngay wax ak man di nga xam kan mooy joo. Man xale sax daf may woo di ma yedd, barki Seydina Mouhamed, laajal ndey.
Dëgg la.
Am naa sama modératrice Rosita, xale bu ndaw la, daf maa présenté ay waa këram, daf may woo di may yedd. Bu ma kiiwee mu ne ma taajoo bul def ba dama koy jéppi sax ne ko puusal fee sa yembaraay, parce que xeebu ma kenn, mais ku ma jegewul munoo maa xam. Gis nga nit ak loo ko bañ ci àddina ak lu ngeen mën a jote, bés boo déggee ñu koy waxal lu dul dëgg, tey yow mii nga xam ne lii ñu koy waxal ay fen la, bul ragal a taxaw ne lii ñuy waxal diw du dëgg. Ndax nit ki lépp looy def da ngay xool sa diggante ak sa Yàlla, nga xool malaaka yi taxaw sa mbagg. Moo tax chaque jour man dama naan bu ma kenn xeexal, bu ma kenn xeexal. Boo leen gisee ma ko wax parce que damay bañ tey ma joteeg Darmanko ut ay xale naan leen kay saagal ma Darmanko, ñu amel Darmanko ak te yombal xiyam du man may tax Yàlla baal leen ak yooyu. Ñoom bu leen dar ñoom ak Darmanko la bu boobaa, te man bu boobaa man maa ngi lijjanti sama leneen. Moo tax nit ku ci nekk da ngay moytu utel sa moroomu doomu aadama ak man loolu lay daw si ñu bëri.
Waa Joor, lii neex na. Xam nga lan moo gën a neex ci mbir mi? Xam nga lu gën a neex? Tey Darmanko, tey Joor mii ak yow, xam nga nit ñi tey jii boo jëlee tey vocal nga teg ko, nga yaakaar na si yow da nga yàqal Joor wala da nga yàqal Darmanko, yàqaloo ko de, yow sa bopp nga yàqal, yow mi nga xam ne yaa teg audio jàmbur. Suba nit ñi dinañ ragal la wax ak yow, suba nit ñi dinañ la ragal yow wax ak yow téléphone, te képp kuy wax dina xool li muy wax, parce que suba day bañ nga tegal ko audio ya ngeen waxante Wala tey appel ba ngeen séq.
Dëgg la.
Tey da nga yaakaar ni day wax ci làmmiñ pour yàqal nit, fekk yow sa bopp nga yàqal. Mame Ndiaye Savon lii ñu koy def nii kenn yàqalu kenn, sa bopp nga yàqal, ndax suba dañ lay ragal.
Dëgg la.
Te ko bëgg yu ñu mela nag doo teg audio, doo enregistré nit, nga képp kuy enregistré nit, nit ñi dañ lay ragal, considéré la nag comme dof, Duñ la jàppee nit, mala lañ lay jàppee.
Man déjà man benn téléphone laa am. Man benn téléphone laa am. Man sama téléphone mémoire bi bëriwul, man damay effacé, man du ma téye. Xam ngeen man lan laa téye lu yàgg sama téléphone? Samay vidéo doom bi ñu nekk bi ñu juddoo hôpital ba sànq ba léegi. Man aw ma lu may téye. Man audio munu lu ma waxanteeg nit sama damay supprimer. Man garde loo ma ko laajee aw ma ko, man du ma téye xala, parce que tey ma dencal audio Darmanko wala Ndeye Gueye ñoo la ñoom ñu dencal ma, may xaar bés bu rafet. Kon lu tax may ànd ak yéen? Bés bu ñaaw lu tax may ànd ak yéen? Nit booy ànd ak moom da ngay ñaan Yàlla ëllëg mu jur lu rafet, ëllëg mu jur lu rafet.
Mais tey may ànd ak nit naan yii damay denc li ngir ëllëg pour lan? Wala damay wax ak nit di ko capturer pour lan? Nga def nga gañe ci lan après? Boo ko capturer nga gañe ci lan?
Dara.
Boo génnee am nit ku am ci yow confiance waxtaan ak yow nga génne ay mbiram ngeen jote génne ay mbiram ëllëg bu ngeen jubóowee doo rus.
Du loolu sa suba ñëpp lay ragal, balaa boobu sa ñëpp lay ragal, kenn du wax ak yow parce que dañ naan day génnee ay audio, day génnee ay appel. Loolu kese la, du ci lenn nag. Lu fi waay def rek sa bopp nga ko def.
Yow Sarr da ngaa amul abonné yu bëri moo tax munoo yéeg. Boo amul 1000 abonné doo mën a yéeg. Loolu la ndeysaan. Sarr di daf maa bëgg démb ba tey mi ngi may topp. Ndeysaan billaay ay waay Sarr. Sarr
May leen maam mi wax, maam la tudd wala mama mooy kii ma yéegal.
Mi ndax mu mën a yéeg sinon dina xam de. Démb ba tey mi ngi wër live yi ma nekk.
Waxal ak moom mi ngi noonu di la dégg.
Ça va bien ami?
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu wér.
Dama lay suivre tout le temps.
Ndeysaan.
Waaw lenn rek laa bëgg xam ne moom jaru nga si tontu, jaru nga si wax.
Incha allah pare naa ci na
May dégg waaw, parce que ñun say sopp lañ te am na yoo xam ne daal vraiment su ma sañoon jaruñu. Am na ñoo xam ne duñu référence ci dëkk bi, du dëgg.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne duñu référence vraiment, wax dëgg Yàlla. Man daal bu ma sañoon am na détails yoo xam ne doo si dugg, kenn du la si dégg, wax dëgg Yàlla, parce que lu ñu la wax aussi man daf may metti, xaw ma lan la daal vraiment. Bëgguma ku la taf, bëgguma ku la saaga.
Ah mais fii nag xam nga sista, ah Séné ah ñëpp mënuñu ma bëggandoo de te ñëpp mënuñu ma bañandoo.
Mais moom tamit da nga koy
La man buñ ma nee sa Yàlla tax saa
Xaaral ma xool ba xam dinaa ko mën a jël. Xaaral ma xool.
Privé la def ci compte. Bi la ko
Gars yi ñoo tapatewul live bi, tapate leen live bi.
Xapatee xapatee xapatee.
Tapate leen live bi.
Live bi Sarr ziar na.
Waaw waxal. Non xaaral Sarr, Sarr na xaar, kii moo ko njëkk a yéeg, ñëwal.
Boo xoolee di couleur àdduna moom da nga koy ñaanal rek moom faata moom. Li ko waral mooy dafa jiitu lii quoi, moo tax. Parce que boo xoolee yow wax bu ñaaw rek korte la quoi. Kenn niwel moom du kenn niwel carrément Mame Ndiaye Savon da koo liggéey. Xam nga nit buy dund ah sa waree vidéo di ko wax di ko track bu ñaaw rek, après bu dee rek dana.
Sëñ bi sëñ bi nga jéggal ma, man maa la wàccee, dégg nga.
Normalement
Sarr ñëwal wax, sëñ bi maa la wàccee. Saa waxal.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Dama kontaan bi ngeen ma dugalee ndax man.
Ndeysaan.
Joor xaw ma ko barke Seydina Mohamed si suba ba léegi yaa ma tee lekk yaa ma tee naan. Buur laa dëkk.
Oh ay waay jam yow lekkal, maa ngi nii di lekk mag doo de.
Du loolu Joor, man sama yaay dafa gaañu, sama papa gaañu. Ma dese ay mag jigéen kese, aw ma mu góor.
Ndeysaan.
Mais man dafa mel ni dama bokk ak yow ndey ak baay.
Ndeysaan. Ndeysaan, oh.
Di ko topp suba ba léegi maa ngi commenté. Jooy bàyyi wax ji, gis nga nit am na ñoo xam ne bu leen Yàlla alkuloo dañuy alku ba abadan. Te yow ñun ñëpp la bëgg. Gis nga Adama bu muy wax, xam nga lu ñu doon bind Joor sël, Joor sël, nga xam ne yow da nga ñëw dugg si xolu Sénégalais yi, loolu lañ la bëgg a yàqal.
Ndeysaan.
Fi ne instant boobu loolu nga xamul, loolu lañ la bëgg a yàqal. Mais kii xoolal, da nga am ay doom te doom nawle la.
Bàyyi naa.
Bu xoolal ñun ñii, seetal su ñun ñii ba dama la ko ñaan si barke Seydina Muhammad.
Dëgg la. Incha Allah, bàyyi naa, billaay bàyyi naa, na seen xel daal.
Xol laay waxee ak yow. Bu ma dugalee
Non, bàyyi naa, man kay gis naa la démb ba tey nga may topp.
billaahi dama laa bëgg rek te Yàlla tax. Dama la ko ñaan bu foofu fenn, ni nga meloon mel ko.
Ndeysaan, yaa baax.
Ni nga meloon mel ko.
Incha Allah.
Yow nit ñee la bëggal seen bopp. Ñoom dañ la bëgg a yàq te Yàlla ku mu yàqul doo yàqu ci àdduna.
D'accord, bàyyi naa.
Yow kenn du la yàq, Yàlla du la yàq te daf la baaxal.
Dëgg la. Billaay dëgg la.
Nit boo ko naree bonloo danga koy bonloo ba abadan, te yow Yàlla dalaa baax. Man maa la gis bëggal la sama bopp.
Ndeysaan.
Mbuur laa dëkk. Suba ba léegi maa ngi connexion bi ngir yow.
Ndeysaan. Man kay depuis démb ci guddi yaa ngi may topp, gis naa.
Waaw koy seetal si man rek, dama la ko ñaan barke Seydina Muhammad.
Après ba pare danga may bind ci suuf, dégg
Xaw ma la, man dama la gis rek bëggal la sama bopp ngir sama mag moom bokk ak ndey ak baay.
ndeysaan.
Ni may waxee nii, waaw, ni ma waxee ni yow nii nga xam ne sama xol laa ko tibbee, dama la ko ñaan rek barke Seydina Muhammad.
Après danga may bind ci suuf, dégg nga saa. Ndeysaan, billaahi man kay xam naa depuis démb yaa ngi nekk ci live bi.
Bàyyi lépp mu sedd, bàyyi lépp mu sedd, man maa la ko ñaan barke
Amul benn problème.
Billaay billaay, li mu wax de moom daw na sama yaram bi sax.
Seydina Muhammad. Dama laa bëgg rek, dama laa bëgg rek, dama laa bëgg rek, dama laa bëgg rek te Yàlla tax.
Billaay non, bàyyi naa, bàyyi naa, billaay bàyyi billaay daamaa ko man damay toog, ay xale dañ may woo ne ma Tata Dior ñun dañ lay seetaan, waaye bul saaga, buñ déggee saaga yi dañuy dem barki Alxuraan nga après da ngay rus sax.
Segam yonent bi moo ñu gënoon te teewul am na baatu ginnaaw ku la bañ, ñëpp mënuñu laa bëggandoo. Loolu nga xool,
Dëgg la moom, ñëpp mënuñu maa bëgg, dëgg bu wér, billaay wallaay bébé.
foofu nga war a xoolee, ñëpp mënuñu laa bëggandoo.
Incha Allah wala wóor na Yàlla dinaa def li ngeen bëgg, billaay bu ngeen ma gis.
Ah, man de soo ko defee billaahi sama xol dina sedd barke Seydina Muhammad.
Non, t'inquiète, t'inquiète, démb ci guddi ba tey fu ma dugg maa ngi lay gis nga may topp.
Foo dugg laaj, boo dugg bañ naa ko, dugg naa ci sa TikTok bindal la fa message rek ngir bëgg bañ dama laa bëgg rek.
Ah, dinaa ko xool après. Waaye am na ku tudd Richard. Richard profil bi mu dem neex na yow daal, profilu kocc la de, defal ko ci ay jubbu.
Barke Seydina Muhammad, li may wax ni penku laa jublu.
En tout cas merci beaucoup Sarr, yal na la Yàlla fay.
Yal na la Yàlla sàmm, yal na la Yàlla aar, yal na la Yàlla musal si seytaane, yal na la Yàlla aar, musal la si musiba ak bala, sàmm la fu la yàq, yal na la Yàlla sàmm.
Après naa xool sa message, dégg amin. Amin waay, amin waay.
Li nga bëgg sa xol yal na la ko Yàlla defal, yal na la Yàlla aar, musal la si seytaane ak musiba ak bala.
Amin amin, ñu bokk ko ñun ñëpp, barke Seydina Muhammad.
Man maa la ko ñaanal, man mii saa man maa la ko ñaanal.
Amin amin sister. Amin amin amin, billaay amin.
Foo toog am ñu la bañ, am na ñu la bëgg.
Amin. Ok, merci.
Lii rek dafa daw yaram, lii rek war na tax nga bàyyi lépp door lépp loo jàppoon sa àdduna bàyyi.
Waaw, billaahi sànq ba léegi bi nga naan ko joon noppi, man bu ma mënee dugg si biir téléphone bi dinaa dugg na ko tata ngir Yàlla ak yonent bi, dama ko ñaan nga noppi.
Foo gis ku la
Billaahi xaw ma la, mais sama li may waxee nii sama yaram bi day daw, billaahi wallaahi.
Billaahi non, man xam ma non kii naa, billaay bàyyil bàyyil naa.
Bàyyi lépp, ni nga meloon nga mel. Xoolal buñ la doon wax fii ba suba, yow xoolal sénégalais yee la bëgg te xamoo
Man dañ maa mën a wax man lu ma safati ci àddina.
lu bul wax lu la sax lu wax baax na.
Kaja Maria ziar naa la. Billaay.
Waaw, def ko rek ngir Yàlla ak yonent bi.
Non, bàyyi naa, incha Allah amul benn problème Sarr, yow ñoo far, dégg.
Waaw, incha allah, ok, merci, jërëjëf, jërëjëf.
Après naa xool sa message bu neexee Yàlla. Merci beaucoup, jërëjëf.
Waaw, ok.
Kontaan bu baax.
Déggal, am na sama benn siste boo xam ne moom de duñu déggante, waaye fu ma amee nag kër mu ñëw. Eh koo xam ne depuis Dakar, waaye fu ma amee problème mu ñëw. Waaye waxtaan bi bu mu neex ba ngeen fàtte de, maa ngi lekk ay patatos.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maaleykum salaam.
Darmanko noo def soxna Dior?
Maa ngi fi, maa ngi ci jàmm bu baax.
Ziar naa daa ko ay patatos laay lekk, xam nga ne bu fi awa fe nekk ko awa maama nekk ko ak sama kaña yi dem nañu bisin.
Ñu nekk ci laay ñu ngi lay siiwul ñëpp.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Waaw Dior, yow moom maanaam yàgg Yàlla yàgg na la def si xolu nit ñi. Mais nag man yàgg naa seetaan say live, nit ñi ku ne jéem naa dal sa kaw, sottiwul.
Dëgg la.
Ku ne jéem naa dal sa kaw, ku ne jéem naa yàq. Dafa am ñu nekk si réseaux sociaux yi ñoo xam ne nit bu am tur la ñuy bañ a gis.
Man de tur boo xam ne ay ñàpp sa dëgg sa la kañ moom ba baax na, ma ne ko si tur boo xam ne ñàpp sa dëgg sa moom.
Yàlla koy def sax, du nit da koy bëgg rek am ko parfois nit day Réseaux sociaux
Billaay.
Ma ne ko Suuf boo xam ne ñëpp sa dëgg sax.
yi yàgg.
Gars yi, tapate leen live bi ndax.
Mais nit mun na fi nekk def fi temps bu gàtt, nit ñëpp bëgg ko.
Ndeysaan.
Loolu day am parfois, mais daf fi am ñoo xamante ne nii ñoom nit bu siiwee rek, alors que dañu war a nekk ak moom benn adversaire di xeex ak moom, sinon mooy loolu, duñ nekk si jàmm.
Dëgg la.
Mais yooyu yëpp amul solo.
Incha Allah. Noonu seen xel dal, bàyyi naa lépp ndax sama ndax yéen ñii, laay wallaay.
Beneen beneen Non, yow moom borom baax nga. Man yàgg naa di la suivre, yàgg na lool, depuis ay bi ngay jàppante ak ay Adamo yooyu yëpp, dama daa dugg di la défendre. Loolu yàgg na.
Waa gis nga sama doomu nday nga ba ñu daje ci laay bu muumi kaf fooree ruube. Gis nga taxaw moom sax yaa ngi may des défendre, te gis nga nga ñëw ñu kaf foo ruube.
Mi ngi Waaw, mi ngi noonu, dafa nekk rek.
Àdduna Yàllaa ko moom.
Xam nga nit moom lu nekk dëgg moom du effacé wu, day sax.
Ah, mi ngi noonu.
Waaw, loolu la arab yi di wax naan dëgg day sax, lu dul dëgg nag moom du sax.
Ah, wax dëgg Yàlla, man moom fu ma dëgg fekk sama waa kër ñu ngi may seetaan, sama yaay ak sama mag. Man sama yaay sax, wallaahi, bu ma gisee lu ma neexul ci moom dinaa ko wax, te duma ko vexé, duma ko gaañ. Samay mag xam nañ ma, dëgg amul mboq amul dara. Ku ma war a wax dëgg dama la ko wax, sama bàmmeel laay taxaw. Man ku may àndal te doo ma wax dëgg, du ma yàgg ak yow. Moo tax ñu naan Jóob mënul yàgg ak kenn, parce que man dama xam détecté, damay détecté nit. Man da ngay ñëw ma ubbi la sama bopp, d'accord. Aw ma xarit nag, du ma wax ak ñëpp, aw ma xarit yu bëri. Man mën naa toog dara maa ko laay waxal Ndeye Gueye, te Ndeye Gueye des fois mu woo ma, du ma ko faale, du ma jël, ndax sama rab bi moom da koy neex mu wuyu, mu neex ko du wuyu. Man noonu laa mel. Man mën naa ne sa man quatre personnes laay waxtaanal, quatre wala cinq bu ma juumul, quatre wala cinq. Eva moom dama ko jëlale, Eva mi yëg léegi, Eva dal mendra. Rosita sama doom la, daf may woo des fois, du ma ko faale, ndax xam na ne dama am jikko, dama am rab. Mais man buggu maanaam bugguma sax nit lu ko metti, bugguma ko.
Jamono ji sax laa
Man damay kaf, boo ma wooyee ñuy kaf fooree, doo ma indil saaga, doo ma indil xas. Buñ may taf nga indil ma ko, dama lay bloqué, parce que dama naan bëggoo ma. Su ma nekkee ci lu neexul Yàlla nga ñëw, am na nooy waxee ak man, dama lay dégg. Man xale sax mën na ma woo yedd ba ma dégg ko, barki Seydina Muhammad, parce que rëyu ma, man xeebu ma kenn. Ku ma gis ngay jaay, damay dem yéeg tappateel la waxtaan, même bu dee benn vue sax ma jàppale la. Man noonu loolu laa xam. Mais nag a fekk ne nag àddina bii ñu nekk, c'est la jungle. Tu manges ou on te mange. Soit tu as faim, tu manges, ou eux ils ont faim, ils vont te manger. Et man, personne va me bouffer. Waaw.
Wax nga dëgg, loolu mooy dëgg sax. Xam nga man damay gis parfois yenn jigéen ñi dañuy nekk ci réseaux sociaux yi, dañuy am tur mais duñu am encadrement.
Voilà.
Maanaam am ku nekk seen ginnaaw di leen conseiller wala di leen wax fi ñuy teg seen tànk. Alors que dañuy dem rek ku mel ni damay citer benn tur rek, du question dara nag moo tax mu koy wax, mais comme Maam Ndiaye Savon, man xam naa yaayam fi ñu dëkkoon si Pikine, mook sama mag ñoo bokkoon fi ñu dëkkoon, immeuble bi ñu dëkkoon. Mais dama fa daa dem lu bëri, mais moom dafa xaw a manque conseil tuuti, encadrement tuuti. Maanaam nit doo nekk si benn réseau, Yàlla may la si benn tur bi, may la si benn dayo bi aussi, da nga war a protéger sa bopp. Ay encadrement yu nite.
Voilà. Normalement Mame Ndiaye war na am koo xam ne buy génn moo koy wax ne ko lii ak lii nga war a wax.
Waaw kay.
Donte day jaay, c'est bien vrai que day def business, li muy def ni daa am ñoo xam ne bu ñu noppee dañuy rafle. Moom day jaay, daa am ñoo xam ne ay nit lañu yoo xam ne noppi jigu leen, noppi jigu leen.
Ah waaw.
Wax bi ñuy wax tey mooy gàllaat ci ñoom. Am na ñoo xam ne wax daanelu leen. Am na ñoo xam ne tey bu ñu doon wax ci ñoom une semaine ñu faqasal. Daa am nit ñoo xam ne wax jigu leen. Daa am ñoo xam ne ñi ngi nele, ñi ngi nele, looloo leen jig. Mais moom lenn rek mooy ñi ànd ak moom, du ma ne bëgguñu ko de, du ma ne ñëpp de, mais maanaam dañ ko, maanaam xam nga nit comme tey may ànd ak Darmanko mu ragal maa wax dëgg, parce que amaana am na lu muy séntu ci man.
Daal ku la ñëwee du la wax dëgg.
Merci beaucoup. Man bu may ànd ak yow, billaahi wallaahi, nga may jay dama lay bàyyi, barki Nabil Moustapha. Man bu may ànd ak yow may saaga, nga naan ma yaa fi ne li nga wax, boo paree dama lay bloqué te xam ne yow bëggoo ma.
Soko ngi noonu. Soko sama papa jaa ngi noonu ci suuf.
Voilà.
Waaw.
Doy na waar.
Kan Soko ñëw na, sama jëkkër ji, sama amoore mi yoon.
Waaw, Soko ngi noonu ci suuf, sama papa ju baax ji.
Banque Demba daa woote, ma ne xiisa kaay wuy tonton Soko, nee na bu ma lay nàmpal dama lay boot sànni sama ween bi ci ginnaaw, Soko di rey boppam. Voilà, man loolu laa bëgg.
Moom sama
Man bu may kii damay bëgg ku may wax dëgg.
Loolu moo si nekk. Àdduna dafa amul solo, xam nga rek dafa am parfois soo sax mënul ñàkk. Xam nga boo nekkee showbiz moom ay wax, yenn wax yi mënul ñàkk, mais ñëpp nañ comprendre.
Ak dox ay pas pour passer fi nga nekk. Mais dafa am kàddu yoo xam ne boo ko see génn sa làmmiñ rek dafa lu mu lu lay defaral.
Man xam ngeen ne man Man xam ngeen ne man aw ma lu may prouver ci réseau bi TikTok. Man ba may yëngal gësam kenn da am surtout yëngal gësam. Man ndagam ba may yëngal Assane Diouf, ba may tim Assane di woo ay mboqam, kaay leen toog ba ñëpp toog, ma teg Assane teppi fu mu gën a ñaawee, ñëpp tiit. Te Assane ñëpp ko ragaloon. Xam ngeen ne man kon aw ma ku may ragal, mais daa fekk ne.
Voilà, gis nga Soko mii, Soko mi ngi nii ci live bi di ma dégg. Moom mii di saaga sax, buggul jigéen buy saaga, buggul jigéen bu vulgaire. Barke Seydina Mohamed.
Man Soko sama waay.
Buggul jigéen Xoolal, buggul jigéen sax bu vulgaire, buggul sax jigéen buy nekk ci ay TikTok di dagg ay saaga nday. Xam nga su lay wax ci suuf lan la lay yeddee? Dama nga liggéey sa liggéey, nga concentré wu sa bopp te xam ne TikTok baaxul, day yàq nit. Barke Seydina Mohamed, billaay wallaay taalaaxi, lii la lay yeddee. Demal nga suivre sa yoon, nga bàyyi TikTok. TikTok baaxul, day yàq doomu aadama. Billaay wallaay taalaaxi.
Man Choco no stress ba li may sol.
Te su la neexoon Moo ci
Daf ma woo ne ma carrément booy laay bati, ma ne ko ah, mu ne ma solal lii ak lii ak lii parce que yaay nga. Ma xam ne kii bokkul, kii nit la.
Loolu la.
Juboo na mu ne ma carrément booy laay del sol lii ak lii parce que nit ñi tey à travers de li ngay sol mën nañ ci ko wax lu la neexul. Man xam naa ne tubaab nga, xel sa yoon nekkul ci dara, da nga firi, mais ñu ci bëri duñ ko xoolee noonu. Ma xam ne kii ku ma bëgg la, ndax ki la bëgg mooy xool nga def loo xam ne du yoon, mu taxaw wax la ko. Voilà.
Ah waaw, loolu moo am solo nag. Nit moom boo ko mënul jariñ ci ay kàddu.
Ama libéré.
Soko yéegalal.
Maa fi bàyyi ñii rek. Soko, ñu ngi lay ziar bu baax, di la nuyu.
Waaw, maa ngi lay doon ziar naar dar manko, maa ngi lay ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Comment vas-tu?
Delloo ziar bu wér.
Baax nga jàmm bu baax a baax.
Mooy am jàmm bu baax.
Yàlla yàlla dolli jàmm, dolli salaam. Barke
Amiin waay.
Waaw. Xam nga tey, maanaam joor dafa bëri ñu muy déranger. Maanaam genre joor yi, maanaam jigéen ñi duñ leen mën a bëgg. Xam nga tax?
Déedéet.
Waaw, parce que jigéen day jalousie moroomu jigéenam. Gis nga Adji Mass sa xarit la, yaa war a wax ak moom.
Man ko amatuma ak moom benn affaire.
Est-ce que joor xam na ne yow yaa tax ma xam Adji Mass Gueye?
Bu baax.
Non, dañuy waxtaan. Est-ce que joor xam na ni man bi ma lay xam yàgg na? Adji Mass Gueye, yow yaa tax ma xam ko. Yaa ma Yàgg na, du tey de.
Bilaay, wax naa ko léegi ci live bi. Dëgg la.
Booba TikTok est-ce que am na?
Déedéet, boobu TikTok amagul.
Léegi nag tey bu dul dara sax nga am sa nit yow, xanaa mu war ko mën a fonk. Dem di yàq sa nit. Tey bu jugee dal ci kawam, moom moo gën a ñaaw passé, gën a ñaaw maanaam réputation Adji Mass Gueye. Ndax xam nga man dama mën sama nit.
Bu baax.
Ay bal laa ko xamal. Yow xam nga loolu. Dafoo ñu ne jàpp. Man nag du ma bëgg di wax. Mais ku attaqué sama nit, danga may laal.
Dëgg la.
Adji Mass bu dee moom pouvoir bi muy waxee mooy sëy tas, sëyaat tas, sëyaat tas, sëyaat tas, loolu taxul jigéen doon caga.
Déedéet.
Xam nga lan mooy jigéen bu caga? Bu sëyee ba tas am ay doomam, day dénkaane ay doomam, dem jëli appartement dëkk moom kese.
Dëgg la.
Caga bu nekkee ci TikTok day waxtaan ba mu yàgg mu écarter data bi, di wane du faayu data bi. Caga noonu lay mel.
Dëgg la.
Ku fi def loolu?
Moom.
Est-ce que joor da ko fee def?
Déedéet.
Buy kattante jëkkëram lay kattanteel. Su amul jëkkër day téye boppam. Demul soirée, demul programme. C'est pas parce que dama koy défendre, damay wax dëgg te yàlla tax. Joor
Dëgg la.
bu amee jëkkër, jëkkëram lay nekkal. Sëy di tas, sëy di tas, loolu kenn du ko xasee jigéen. Waaye jigéen juy sëy, ku sëyul di jur doom ba noppi jël sa appartement beru, Jël sa doom dénkaane di fat ay góor ñuy dugg ak a génn. Kooku jekkul ci xuloo bu ñu waxantee dëgg nag. Su bëggee guerre na ñëw.
Billaay.
Aji Maas, aji maag yow ay wax ci Sénégal bu njëkk ba laay waxee de, waxuma tey, booba TikTok amul. Góor a mbaay maag moom ay xarit lañu. Ki woyoon ala unda, kaay leen ñu fecc, xoolal na mu neexee, kaay leen ñu fecc, mu ngi yaraax. Kooku moo woyoon challenge bu bees bi gars yi di tëgg nii, xale yu jigéen di ko feccandoo naan ñaareel dafa xew diggu Ndakaaru. Waaw waaw, xam nga yaay boroom Ndakaaru, xam nga lu ma neex si ñaareel, ñaareel day defar góor, xam nga lu ma neex si ñaareel. Kooku ko way, xam nga ko, ma xam ko, kooku sama ami d'enfance la. Junj doy na boroom xel. Dégg naa la ñu lay jubóole ak joor, nga ni doo bàyyi coow li. Boo bàyyiwul coow li day ñaaw ci yow de. Adji Mass Gueye day ñaaw de. Damay suli dossier démb de, ay dossier démb yu bees tak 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 yoo xamante ni doo ci weddi benn baat.
Dimbali ma rek sam papa ji, sarax ma rek, maa la ko ñaan.
Jamono jooju ñun ñoo daan ànd, ñun ñeent ñëpp. Man, yow, moom na réglé. Damay sulli dossier démb ya de.
Dimbali ma rek, xool ma ci rek, xool ma ci. Man mii du wax ak man de, man mii dama xuloog moom, dama yéegoon ci kaw live mu woo ma naa ma xamal li ngay wax, commencé bëgg ma.
Be fàtte xaju fi moom bu la jéemee freiné dala dafa nar a dafa bëgg fàtte démb.
bëgg ma def doomam. Loolu la.
Fàtte fàttelu moo fi am.
Billaay.
Ñaata yoon la ñëw sa kër ne bëgg dafa bëgg a paas pour ñibbi këram, amul lu mu paasee, ngeen woo ma, ma yónnee paas.
Bëri na.
Ñaata yoon laa leen jëndal dibi ngeen lekk.
Bëri na, bëri na torop.
Neel Adji Mass, on touche pas Dior Dieye sur mes côtés. Bu ma wax loo, bu ma loo, am na foo xamante ne fu ma faa dugg nag, bu mu tax nag ma dugg ci yenn oto yi.
Xool ma ci rek.
Bu ma ci duggee du baax de.
Xool ma ci rek, man mii du ma wax ak moom, daf maa bloqué ma bloqué ko. Man mii daf maa bloqué ma bloqué ko.
Adji Mass Dafa seytaane.
Du ma wax ak moom. Mais xool ma ci rek.
Xamul nitu démbam.
Waaw.
Yow même boo ko doon saaga ndey. Adji Mass bu amoon xel. Non, du dugg ci yow. Wala muy dugg ci sa xarit.
Billaay.
Mais ñàkk kóllëre moo ko dal. Moo ne bi muy ñëw di dëggal boppam fii, fekk na yow nga nekk ci réseau bi ba ñëpp ràññee la ci.
Barke Serigne Saliou.
Kenn daawu ko seetaan. Muy langaamu te yow mosoo langaamu fenn.
Billaay.
Ngeen ànd démb. Fu ngeen mës a daje moom de laa daan dégg muy ñëw sa kër, waaye yow mosoo ma ne maa ngi kër Adji Mass.
Billaay.
Mosoo ma ko dégg.
Déedéet.
Yow yaa daan dem kër, yow yaa daan toog sa kër, moom mu la daan fekki ba sa biir kër. Kon moo la daan topp, yow daa woo ko topp. Sa kër la daan yendu, fa la daan fanaan, fa la daan def lépp. Mais xam nga am na baadoolo yoo xamante ni bu leen ñaari nit xamee dañuy bew.
Waaw.
Yow jamono ji ma lay wax booba yow yaa ngi tourné ay clip, ku clip bu bees bu génn yow la ñuy bëgg a jël la solo la baa nga daagu ci clip bi. Yaa nekkoon femme VIP bi.
Billaay.
Xam nga lu ma mënul supporter man. Yaa nekkoon ndayam démb ak barkaati démb ba tey yaay ndayam. Na ko àddina topp. Moom mënu leen xas.
Billaay.
Parce que moom moo xeeb boppam ba dem defi chirurgie. Fan la jëlee alal ji? Adji Mass Gueye gënu laa xam soo biis. Naaru darmaan ko.
Billaay.
Barke Seydina Mohamed gënu la koo miin. Nu mu def moom ba am ay millions yu bari. Lan la koy jaay ba am millions yu mu demee defari ay taatam. Taat ya ñëw, ndam demul, ndam dikkul. Taat ya di xelli ay deret ay dëtt. Adji Mass, yow xuloog yow sax erreur la. Nit mën nay xuloog yow ba mu yàgg nga dee, ndax yow li la desee est-ce que bëri na? Parce que sa yaram léegi synthétique la, sa yaram léegi baaxatul, sa yaram baaxut. Lenn rek nga rëyle muy bajo sa jëmm ji, lenn dong moom nga ci rëyle muy lëf lu rëy. Nekkal nit.
Te nga xam say nitu démb. Aji Maas, Aji Maas Darmanko mii sa nitu démb la, ba muy metti la la xam. Boobu kenn xamula ay Maam Njaay Savon yëpp ñëwaguñu. Nga làkku ci ginnaaw Maam Njaay di dal ci kaw Darmanko, di dal ci kaw Joor, parce que boo dalee ci kaw Joor rek dalal nga ci kaw Darmanko.
Billaay.
Ndax nag jàmm balay neex nga am jàmm, ñu nga nekkal am jàmm. Sa xarit ki ko may jàmm, boo ko xañee jàmm mooy yow dangaa xañ jàmm sa xarit boobu.
Dëgg la.
Ngay yuuxu di fëgg dënn naan waaw Joor Jeey li ma la xamal say tas sa goro bi sa njëkke bi, moom mu ngi sëy di tas, mais yow li ngay defa gën a bon. Yow miy fat góor ñi di leen tëddee guddeeg bëccëg, ñu lay jox ay millions nga koy yóbbu Dubaay di defar ay taat di jënd marchandise. Li nga yor fan nga ko jëlee? Du ci góor ñi, góor ñee la ko jox di liggéeyoo fi loolu di. Mën nga fi liggéey am loo joxe dépense ak yooyu, mais nañu waxante dëgg.
Soo ko xool ma ci rek, dimbali ma rek. Maa la ko ñaan rek, sarax ma rek, xool ma ci rek. Maa la ko ñaan billaay, soko maa la ko ñaan.
Mais emprunté jeeg baaxul.
Billaay maa la ko ñaan rek, sarax ma rek.
Maam Ndiaye moo la jaral ñu nar la sullil sa démb yow Aji Maas. Man bu ma ci duggee way wi day am daaneel de. Te foo tourné jàpp la.
Billaay xam naa loolu, dimbali ma rek, maa la ko ñaan. Maa la ko ñaan bu baax, maa la ko ñaan.
Ah, maa ngi ci pëjëm bi nag guddi duma wax, waaye maa ngi yore sama faux compte.
Man xam naa li nga wax bu baax, te loo wax dëgg la, te daraay sos amu fi.
Maa ngi yore faux compte bi nag di ko suivre, di ko topp.
Waaw, mais maa la ko ñaan.
Maa ngi xaar. Non, dinaa bàyyi pour l'instant.
Waaw kay, maa la ko ñaan rek ngir Yàlla.
Bàyyiwuma complètement de. Maa ngi seetaan, ubbi naa samay bët di déglu.
Xam naa loolu.
Maa ngi xaar ba Aji Maas Gay génnaat naan day yëngal ci kaw Dior Dieye wala mu yëngal ci sa kaw xam.
Maa la ko ñaan. Joor sa
Man sama amoore de, bu duñu xëyee ñooy wax téléphone balaa ñuy tëdd ñooy yeew. Bu xëyee yeew balaa muy liggéey dina ma message. Ne ma amoore maa ngi ni yeewu naa, maa ngi liggéey, xam naa yaa ngi nelaw ci kanam. Loolu baax la ci man.
Adamo nag amoore ku cottu ndeyam a ngi noonu. Kooku moom da nga war a xaddata ndeyam ji moom. Adamo moom da nga war a teppi lëfal ndeyam.
Kan yow du gis nga yónnee naa la li ma ko wan démb. Du dee tey xëy moom daa toogoon ne duma la live, dama lay dem boole ak Aji Maas.
Looloo dagg xol bi.
Yónnee naa la preuve bi ko li mu bind dégg daa ne man duma la tontu ba naa la boole ak Aji Maas. Jóge ci Aji Maas dama naa dem woo waa kër Rokhaya yi, jóge ci waa kër Rokhaya moo tax mu xëy taal live ndax xam naa danaan fu ma def fëgg duñ ma tijjil.
Déglu laa ko. Moom daa ni woon du la tontu ndax amoo bës.
Waaw, mais démb ci guddi déggoo audio yi ma ko may, déggoo audio yi ma ko jox démb.
Doo yaa man ci Adamo dara. Doomu saram ndeyam bi dootul génnaat day wax ci yow de.
Man na ñuy wax nga génne ay audio 2023.
Yaakaar
Yow xanaa balaa mu doon ne yow ba ma jubóo weeg Choco da nga ñëw ba sama live fekk fa Choco, xam nga lu mu bind ne ma ah yow yaay dugg yaay jubóog Choco ak li la Choco def yëpp.
ak a yàgg.
Yow li nga ma def nag, yow yaa njëkk taxaw ci TikTok ñu fay la xaalis nga taxaw ne salaamaaleykum Dior Thiaga pare ngi nii 10 euros lañ koy tëddee.
Moo la ko tuddee de.
Xarit waaw, ne xaritu jëkkëram da koo bett ak jëkkëram moo tax si bi fase ko ci ay duul. Yaa ma ko njëkk wax yow.
Ak a bon. Moo la ko njëkk a wax, tuddee la ko. Moo la tuddee Caga Paris ci diggu réew mi. Teppi lëfal ndeyam la.
Voilà, ba pare yow nga bëgg a taxaw naan li la Choco def yëpp. Ba pare nga demaat tay démb ba saaga sa ndey, nga xëy dem ci Choco naan ko lii la la Dior waxal.
Génnee say audio yépp di ko wasaare.
Lan moo tax depuis boobu noonu génnee woo ko nga toog ba tey?
Waaw.
Yaa ma jaxaseeg Choco, la ma waxal Choco ba wax la ko.
Parce que dëmm la.
Yow yaa ma jaxaseeg Choco ndax Choco sama nit la woon. Li ma sekkoon ak Choco sekkuma ko ak yow.
Billaahi ba léegi man nga gën a am confiance.
Boo jógee naan Dior daf may woo di ma ñaan di duul, lan moo tax yow chaque jour rek da ngay teg te doo teg réponse, doo teg wax bi fi mu commencé?
Naa fekk la.
Naa fekk doomu dajjal mooy yow. Yow xam nga ne ragaluma la de, xam nga ma bu baax a baax, xam nga xaw ma ku ma xamul, waaye yow xaw ma nga yow je suis la première femme qui a tenu tête en face toi.
Nasasi la.
Yow Adamo xam nga ko, première jigéen nga ànd ak mbaboo dama la dóor ba tax si sa kaw nga fekkaat ma sama live di ma jéggalu.
Très bien.
Maa la gën a sadik 10,000 yoon. Te boo dof dofloo ba yëngal ma ba ma dagg ndayu billet ba fekk la Italie, boo dof dofloo am naa koo xam ne xam na la yéen ñaare jàkkaarloo kër ci Italie gii. Boo dof dofloo ba ma fekk la Italie, wallaahi di nga dem fekk sa yaay fi mu toog nga mbéj ko ne ko lu tax nga wasin ma ma nekk doomu xar bi soog a judd.
Non, moom yaayam wasinu ko de, da koo day. Doomu day la.
Bu ñu waxee rek nga fëgg dënn. Waaw, man kenn Cheikh noonu nga ko def, tooñ ko ba pare taxaw di ko tuumaal, di ko sosal. Yow da ngay tooñ, bu ñu waxee nga ne yow da yow dégg yow tuumaal nga Maam Ndiaye, génn naa setal nga ne loolu warul am. Pour lan? Yow yaa ma moom, yaa may fayal luwaaye, dama laa ñaan xaalis, maa tay, maa saaga Soko, maa tay, maa saaga keneen ak keneen, maa tay. Lu sa yoon, maa ak yow a jate ke dote kenn kaa ñu daje ci làmb ji. Nga ne man dooma may buzz. Yow man yow lan lañ la xamee? Yow Soko moo la gën nday, moo la gën baay. Soko yàqul doomu aadama pour jëndal yaayam bi yëpp wala pour yóbbu ko màq. Yow da ngay toroxal doomu aadama yi, rey nga fi nit, génne ay awra jàmbur, ay awra meer, tas ay kër, tas sëy, tas famille. Luñ la fay nga jox sa yaay, moom la lay dund, moom lay dundee, moom nga ko utalee kër, moom nga ko daggalee màq. Moo tax ma ne la sa yaay amul ajji. Sa yaay jooju di mel ni fel, kanamam gi ba mu tëyee fourchette bi, fourchette bi sax a ko ëpp, tuutee des mu daanu. Yow koo mën a xas yaayam? Yow koo mën a xas? Ku la xool nga mel ni doomu xar buy soog a juddu. Balaa ngay mën a attaquer doomu aadama nga dorogewu ba sa bakken yi weex tàll, nga toog di furux furuxi di yow si lucide doo lucide. Wa yow da ngaa lucide. Nit ñi fii duñu fonde te koo fi duñu fonde. Yow xam nga ne man ragaluma la, xam nga ko bu baax a baax a baax. Mu naan ay xaw ma la nag lan. Yow man au moins maa ngi sëy, man damay sëy di am doom, mais maa la tane. Yow sa yaay ngi ne ñoom rek sëyul, daa dëkkaale te paa bu mu dëkkaale moo ki daan raxas saret yi, mooy paa boobu jàkkaarloo seen kër te mu daan raxas saret yi, kooku la dëkkaaleel. Bés buñ ko takkee nag ma am beneen jëkkër vagabond waa doomee xet. Ñu waxee rek nit daf
Da doon làmb de, da doon làmb de. Pour moom da nga koo ragal. Ragaloo data ndayam Selbé Ndom. Na leer. Data ndayam Selbé Ndom ragaloo ko, faale woo
Xam nga ne ragaluma ko ndax message gis nga appel yi ma message yi ma message dama ko tijji, liiruma ko te ba ma dama ko ne sa message bu mu dugg ci ndeyu sama téléphone, sa message bu mu ñëw sama téléphone koy liir parce que man sa ndey laa. Man ni la nit ñi ragalee wala nga tooñ nit ni mu dajeek yow ñu naan boo dajeek Adama da koy baal dafa tuuti. Bés bu ma dajeek yow bu ma kattee sa ndey reprise boo dul ut torche laa la wax, dem ba ci sa yaay daw ne ko ŋaayil say tànk ne fa paccax dugg, te boo fa duggee sax fa laay jël os kat. Gis nga kuddu yi ñuy xoosee ndayu cin laa la da ngay prolongé ma kat sa ndey xoos la nga génn.
Oh.
Dof dof lu sax dootuma fi attaqué benn jigéen, yow laay saaga sa ndey yow.
Xanaa xamoo Adamo saaga yi moo koy naqari. Saaga yii rek la bañ ko ka saaga. Saaga yii gën nga ko dégg de. Adamo yërëmal sa data yaay ji. Yërëmal sa data yaay Selbé Ndom. Ay waay yërëmal sa data nday ji Selbé Ndom. Saaga yu yàgg yii joor gëj na koo saaga.
Yow ba ci démb fii nga toog jël sëñ Muntaxa lu toll ni sëñ Muntaxa nga teg ko ci diggu télé bi nan danga koy danga koy yedd.
Toj toj sa data nday. Très bien joor.
Doomee xaj yow boo naree yedd doo ñëpp sa ndey dem jëli sa yaay baa nga fëgg fekk sa baay ca àllaaxira nga yee ko yedd ko.
Amore mi yow. Kontaan naa de. Très bien.
Yow koo war a yedd yow? Yow sa yaay Adamo Selbé Ndom nga war a yedd. Lu tax ndayu mu jural ñu doom bu mel ni yow? Fii ku fi jigéen bu fi toog ñu ne la Yàlla nga am mel am ku mel ni Adamo da nga naan déedéet. Soko ak nu mu mën a mel ba tey musu fi génnee awra mag teg ko, musu fi génnee awra xale teg ko, wala awra ay nit, te pourtant am na ko. Ñaata nit a koy woo, nit musu ko woo ne ko kaay ma fay la nga génnee taatu jàmbur. Mais yow luñ la jox yàqamti nga tooxa salam ubbi sa ndayu gémmiñ gi mel ni ndayu bayal tey jigéen.
Ba pare joor moom day yuut de, day yuut.
Parce que day fóon day fóon affaire bu weex bi moo tax.
Day yuut. Day yuut.
Balaa maa bu ma la live vale yow lan nga ma mën a wax man lu ma saf? Man ku ma mën a wax man lu ma rey.
Bay saaga Adamo de sàppi nga ko moom.
Yow man li ma dékku yëpp ci réseau bi yow da nga ko antan. Yow yaa ngi ni benn fan yow da nga ne woon doo saaga benn fan démb laa la jàpp téegal sa ndey mënoo ko mun nga génn parce que da nga faible.
Bàyyi ko rek. Manu ko muñ démb da doon jooy di ma kalaame ak yow di jooy.
Adamo yow da nga faible, sa làmmiñ moo rëy mais da nga faible yow comme bëy, comme doomu bëy. Yow fi mu nekk nii billaahi góor bu la takk bu la lemee ba dugal la suuf woon la ñëpp dinañ xam ne sàcc nañ la. Yow sàcc yee duñ la sàcc. Yow mën nga dox tranquille. Yow boo demoon Sénégal kenn du la agressé. Sa làmmiñ moo ndayu rëy comme bëy. Jabaate ba bëgg a dee lu ñu wax rek fan yëpp yaa ngi jàpp Maam Ndiaye amul loo ko yàqul, amul loo ko waxul. Yow ki ma joteel aji mas lu nekk wax nga ko fi, mais tey bëgg nga tey mu ñëw ñuy wax nga naan ko sama plateau dama lay dalal ci kaw. Ay boy live duma taal mais naa yéeg utal la vue. Yow doo rus en tant que góor. Yow de amoo góor xam wuyu ma Te boo paree naa ñëw Italie nga ñëpp xoonam dellu ñu suñu lëf baa nga dugal ko léegi ci enveloppe ma jox la adresse nga posté ko. Comme yow
Nañu delloo sunuy kooy ñun góor Yàlla yi. Nañu delloo sunuy kooy, amalu ko njëriñ.
Yow kooy loo xam ne
Ay kooy boo ci yoree mënoo ci jur doom, delloo ñu sunuy kooy.
ak sa xuur yu maxe.
Tegal sa ndey, teg sunu kooy ci taabal ji Adamo. Tegal sunuy kooy. Tegal ndeyu
Ko ci sa xuur yoo xam ne maxi lekk nañ ko ba mu jeex.
Adamo. Tegal sunuy kooy. Tegal ndeyu
Ne maxi lekk nañ ko.
Daa war a teg sunuy kooy ci taabal ji de. Ay kooy de ku ko yor da lay jëriñ.
Yan kooy la leen di tegal? Ki nga xam ne Ki yan kooy la leen di tegal?
Ay kooy ku ko yor da la war a jëriñ.
Kii nga xam ne bosam yi mel ni lingette bu lakk lingette. Kii daa am ay dara. Kii nga xam ne comme ku yor lingette xale yi ñuy pompé taatu xale.
Lingette.
Xuuram yi nga xam ne maxi lekk nañ ko ba amu pëndax sax amu fa.
Kooy bu maxe. Ay dama forox.
Yabaate ba
Ba pare li ma gën a metti ci Adamo du wat ay cokkam. Xanaa xamoo joor Adamo du wat ay cokkam. Ku ñàkk jom la.
Yow xale yi génnee vidéo ne la lii yow la nga ne da ngay waaw man mën naa simmeeku. Xanaa balaa ngay simmeeku sax nga dem uti nu mu tudd sax huile de barbe sax.
Vraiment diw ay kooyam.
Defar ba mu jekk sonde ko.
Vraiment.
Sondeuse ko bomb ko ba mu set peñe ko ba mu liis.
Jéem ko dal.
Waa liisal ko ba mu baax. Ñëw taxaw.
Yëkkati ko.
Ut ba doo ko yëkkati sax dafa waroon ut carotte takkale ko si scotché ko. Ne leen sama bosa ngi nii. Waaye nga ñëw simmeeku naan sama bosa ngi nii mel ni banaana boo xam ne dugal nañ ko ci frigo pendant 3 ans.
Bay sama day kolal vidéo boobu la ma yaayu Maam Njaay yónnee barki démb bi ko Adamo attaqué dama ree bay xalagu.
Yebaate ba bëgg a dee. Sa
Bi mu saagee yaayu Maam Njaay, yaayu maam dafa ko yónnee.
Xam nga Xam nga yow Soko gis nga école primaire.
Koy Adamo yi la ma yónnee.
Gis nga Yow Soko gis nga Sénégal.
Damaa ree ba wadd.
École primaire yi nekk foofu. Mooy xale yi bu ñu génnee si six bu ñu génnee classe CP yeeg jardin yi di rangé wu. Ba ñuy tegante loxo ci épaule yi dem di arrosé gazon yi nekk kii ñaxi soble yi salade yeeg yooyu. Mooy tool yooyu di am ci école.
Saaga joor a neex.
Tool yooyu di am ci école yi coq aadama yi loolu lay niwool tool yi di am ci école yi.
Dootu la dab barki Seydou Muhammad amul jom. Te xanaa xamoo
Yow mu xëy naan Soko yónnee Soko ay audio naan ko lii la la joor waxaloon. Xanaa xamoo Soko.
Non dama lay wax loo xamul ci Adamo. Xanaa xamoo
Soko loo ko mu wax ma loo ma wax ma wax ko ko.
Très bien. Xoolal Joor kaay ma wax la benn secret ci Adamo. Is ma ne Adamo benn jigéen mënu ko saaga ci àddina ba mu naqari ko. Yow ni ngay saaga moo maanaam mooy naqari Adamo. Surtout booy saaga mère Selbé Ndom naan kan sa data nday saaga boobu kenn mënu ko ci TikTok bi.
Bàyyi ko ba ma génneewaat sama bàyyi ko ba ma génneewaat sama lamp.
Mënu la supporter de, mënu la supporter.
Sama lamp ba ma génne woon 2021 ba ma génnewaatal la ko di nga xam.
Waaw wax nga dëgg. Oh dañu dekkali cosaan. Yaa jëloon lampe pétrole ba dugal ko ci lëfal ndayu Adamo ba. Data Selbé Ndom ba yaa fa dugaloon torso ba di niit cottu ndeyam saaga yooyoo neex. Adamo looloo koy toroxal. Moom bëggul kuy saaga yaayam. Daa bëgg yaay ji de. Ngay saaga yaayam nii taf photo yaayam nii di ko saaga bëggul loolu. Ak a bañ loolu. Loolu la gën a bañ. Ak koyam yii mu fi génnee koyam yii mu fi génnee boo ko dugalaatee rek mu mer. Bëggul loolu de. Waaye kontaan naa waaye sama xol baa ngi mel ni wanagu mbott. Nga may jax seeg joor. Ah joor sang ma ba ma set teg ma ci kaw. Di toj sa defal nday. Xanaa neex na.
Nga fayu. Ñëw ci man naan ma waa Soko li yow loo wax Soko Soko wax ma ko.
Billaahi.
Loo wax ma ko wax. Yaa ñu jaxase woon te doo ñu jaxase waat.
Dañuy kompaloo sax di waxtaan di ko waxtaane moom. Dof la xamul lu xew. Léeg-léeg dañuy waxtaan sax appel vidéo.
Adamo Soko chaque jour di jëw la.
di ko kokkoli. Bàyyi ko rek. Non xaaral sax boo ma wootee appel vidéo damay def benn capture photo. Waaw loolu laay partage sama WhatsApp mu gis ko doomu lëfal ndayam ji. Yow maag joor réeroo wuñu benn yoon. Waaw loo ma wax ma wax ko ko. Xoolal audio yi joor laa ko njëkk a yónnee. Ne ko xoolal dof bi ay audio daaw la yor de. Daaw a géej sax laay wax.
Naan ay Soko kaay déglu. Kaay leen déglu. Maam Ndiaye kaay déglu wax. Nee na keneen ke nu mu tudd yaa Jordan kaay déglu. Xeexu 2023 nga naan Adamo ci preuve lay dox. Adamo ci ay duul.
Waa amul preuve. 2023 dafa yàgg dafa yàgg. Wu yaayoo yàgg na.
Uy sama nday. Non, aada coq waay, ay aada coq. Aada coq lakkal nga ñu. Nga ne ko si sa ñax yu bëri, sa coq yooyu mel ni toolu persi.
Def yow boo demee bay wane preuve, doo wane preuve 2005 yow.
Waaw.
2025 sax laay wax. Nga dem andi preuve yoo xamante ni 2023.
Yow mu naan waaw aji ma sama plateau yow laa fi yaatal. Foo ko yaatal? Foo ko yaatal?
Plateau bu dëgg ndeyam boobu.
Jóge ci aji maas ñëw ci suuf naan ma gis nga.
Dee koy saaga waale, dee koy saaga waale.
Bàyyi naa la ak ñoom Rokhaya Fall. Sama xuloog yow yoonu Rokhaya nekku ci, yoonu aji maas nekku ci. Ku ma joteel ci ñoom, ñoom laa joteel. Man ak yow la, man ak yow, góor ak jigéen. Te yow sax jigéen nga, ndax làmmiñ nga am. Bu ma daje woon ak yow ne la puubal da ngay puub. Barki alxuraan Adamo, fu ma daje ak yow su ma la nee puubal da ngay puub. Te bu ma la joxee xaw ma tëgg fii kañ lay am de, wala man ma dagg. Te man bu ma la nee dama lay fekk si fi nga dëkk rek gëm ma takk ko téere. Man indi ay mbolde damay ñëw fëgg sa nday ay ku damay xola peinture lay ut, damay ñëw futti sa xottu taat ñaf sa nday ba nga nekk ni ma solalaat la su tubay ne la doxal.
Te na song ko bu ko may mu wax boo ko gisee rek song ko.
Boo gisee beneen yoon sa mag ci yoon doo ko yeb.
Très bien ça. Xanaa Adamo jommi nga nag. Xanaa jommi nga nag.
Dama am lu may seet. Yow gis nga Adamo barki al vraiment su ma amuloon lu may seet, su ma amuloon ku ma rus, yow li ma la wax nii sax dama ko xeeb.
Man saagaloo joor joor teg ma ci kaw ni tëj sa lëfal ndey.
Yii ma lay def nii dama ko xeeb de. Su ma amuloon ku ma rus ba taalal la live ba tegal la sama écran Adamo ba indi laat la gën génneen la ndayu lamp bi barki tegal la ndayu sa photo yaay salbe.
Bul ko xeeb.
Dinaa saaga sa yaay ba mu feebaraat. Xam nga saaga woon naa ko 2021 ba mu feebar bii pas day hospitalisé.
Saaga ko ba mu dee rek, ba mu dee. Maire bi léegi mu dee, maire bi léegi mu dee, daa feebar bay bëgg a dee, yaayu Adamo wérul. Saaga ko ba mu génn àdduna.
Yow yéen yërëmal sa yaay.
Wérul.
Yow sa yaay nga xam ne xob yi di naaw sax ñoo ko tane ndax oyof. Yow sa yaay ba nga ko indee mu tëyee fourchette, ñoo nga naa ko yaay jàppal fourchette bi bu baax, da koo antanu ko. Yow da nga kaa waroon utal fourchette kaw si bébé di lekkee, ndax fourchette weñ bi nga ko jox antanu ko, nu mu koy lekkee we. Sa yaay xamul lekk ak fourchette, jàngalu leen ko seen kër, nga bëgg ko indi naan boo demee suñu kër caméra surveillance. Yow munoo fee jaay kenn lu ko saf. Xam nga lu tax? Parce que sa yaay ni nga ko tabaxalee moo lewul, moo tax du jug ci feebar, du jug ci feebar. Tey nit na dëkk ci barak mais na doomam di ko jox lu lew. Mais il faut nga génnee taatu nit, il faut nga menacer nit, il faut nga woo nit napp ko wala dara pour ñu jox la xaalis nga jox sa yaay. Yaa yow yaa yées. Yow loolu la la sa yaay liggéey nda liggéeyal. Sa yaay da liggéeyul sa kër bàyyi xaw ma naka jeng, xaw ma nu mu sant papam nu mu tudd Soko. Ah Soko no stress.
Kabu Jengay baay ba Kabu Jeng mu ñàkk jom teel a dee.
Sa baay de waa gàccee koy rey parce que Kabu Jeng ba mère Salbe ñëwee ne ko damaa ëmb, dafa tiit parce que daa xool mère Salbe di ko laaj ku la biiral.
Kabu Jeng la. Gàccee koy rey.
Kabu ne ko mère Salbe ne ko yow la.
Kattal ma ndayam rek. Xol yaa ngi féex.
Kabu ne ko ku la ëmbal, mère Salbe ne ko yow la, fekk Adamo la. Kabu Jeng dem seetlu ji, ñu ne ko sa doom bi dajjal lay doon, dafa tiit gàccee ko rey mu dee, ndax doomu dajjal kese la fi indi. Yow da ngaa gën a réew kenn. Man duma la tegal preuve, duma la kii, damay toog di la wax ay piliw-liw. Boo génnee saaga ma saaga waat sa ndey. Saaga saaga la rek. Waaw, saaga saaga la rek.
Xam nga luy problème Adamo ah yi mu talaa kenn talu ko. Ay denc ay audio yu yàgg, ay vidéo.
Jóg di jënd 70 000 téléphone.
Mais yow loolu ñaata carte mémoire nga war a yor? Loolu dafa métti de, denc ay preuve 2023 ba léegi. Kii mooy seexu dajaal nag. Kii dëmm la. Kii ku ko laaj preuve 2021 sax mu génneel la ko.
Waaw, yow preuve ay audio 2023.
Adama wérul. Yow nit nekk sa xarit ngay dencee ci moom ay preuve. Ci moom laa ko gisee xaritam di denc say preuve.
Waaye nag kuy teg audio wu ku faatu, ma ne kuy teg audio wu ku faatu xam nga ne doo bàyyi kuy dund.
Ku ko moytuwul dina taal dëkk bi kii. Dina masa boyal Sénégal de.
Kii dajjal la, déggoo ma ne leen dajjal la, dajjal ci boppam.
Wooy.
Waa darman ko boo sonnee nga fay bada café taal.
Xam naa ne day carte mémoire Adamo de war naa rëy. Carte mémoire bi muy yor, téléphone bi muy yor, man jaaxal na ma. Man xanaa xamoo audio daaw rek man moo ko génne.
Mo man ay audio yi sax
Man audio 6 mois man boo ma ko laajee yoratu ba ko. Kii moo am jot.
Man audio, man bu ma la audio wee tay sax suba mu gée deñ 24 heures mu deñ. Man du ma téye audio pour lan? Mu naan ci preuve laay dox, ci yan preuve?
Day denc de.
Non.
Ñoo mu dem ci Soko naan ko lii la la Joor waxoon. Yaa ma jaxase woon ak Soko. Tey ma jubóog Soko nga ne lu tax may jubóog moom. Léegi yow ma xuloog yow nga demaat ci Soko naan ko lii la la Joor wax. Waaye yow kii wér na. Ah man de yow Adamo yow nag c'est pas la peine. Baraka fa ana kii?
Waa Joor.
Oui.
Sama ndaw tal fam nga foog ma jël ko si lefal ndeyu salba bi.
Ah jëlal xaama tëj mi ko.
Non, waaw, man dama doon julli Soko, dama doon julli, loolu moo tax 5 heures bëgguma woon mu rëcc ma. Loolu moo tax ma tëj micro bi.
Non, t'inquiète. Bul jaaxle.
Waa jë Soko déglul ba déglul sama càmmin bi Soko.
Kii daa bëgg a barkeelu ci lëfal ndeyu Salbe Ndom nañ ko bàyyi mu barkeelu.
Waaw, kii mooy Bada Café. Kii da mooy Bada Café Soko, dinaa la ko présenté. Ñëwal.
Bada Café.
Waaw, Serigne Soko ñoo ngi lay ziar.
Barkeelul, barkeelul.
Waaw, parce que Serigne Soko doom raam ji fan yii rek daf fi defoon live di jéem moom mooy wax sëñ Muntaxa li muy def, moom dundam yëpp si ay kàcc ak tapale ak ay fen la ko la si jublu. Waaye Adamo, gis nga cocaïne boobu ngay jël di ko dugal sa bakken bu xar sa data ndey boobu, dañ koy jël teg ko si sa copparetu ndey gi, nga furux ko ba furux sa copparetu ndey gi. Ku dëgg sa ndey nga yow Adamo, ku toj sa lefal ndey nga, nga naan yow yaay yedd sunu kilifa. Yow lan mooy sa problème ak yooni murit? Saa su ne rek yow si ay bêtises ngay dox di wax yu doxaan ndeyam. Ku toj sa lefal ndey nga, nga naan sëñ Muntaxa di wax turam. Keroog tam Jaara nga doon saaga naan maam Jaara Buso borom poroxaan sa nangam nangam nangam. Yow booy saaga Jaara dafa doo seet noo def, waaye ubbi sa lefal ndey nga def yow Adamo, ku toj sa lefal ndey nga, ngay tuuti jël la rek roof la si caapi salve bu xeeñ boobu noonu daf ko jar. Yaa katt sa ndey. Lii moo tax saa su ne soo ko téggal sa ndey joor ruux sa data ndey bi. Ku ubbi sa lefal ndey nga, sa caapa ndey yaay, ubbil sa caapa ndey, sa indama dooxu data ndey, sa dinki dinki domo laa, sa caapa ndey ko mayonnaise. Loolu laa ci mënoon.
Soko waxal.
Waaw, Wade, Wade, lan moo tax nga tëj sa micro bi, Wade?
Ok Amina, t'inquiète, bàyyi naa yéen ñëpp ba non futur milliardaire. Commentaire ma ne ko ndax maa ko mënul lire.
Moo man de ku ma commentaire da nga koy yàq. Man mënu ma lire de, li ma mën daal tuuti la.
Moom lay
ay de i di de o do de a da. Loolu Mais leneen loo leen ma bindal du ma ko lire de, mënu ma lire de.
moom lay ree di.
Man daal boo leen ma bindalee daal de i di dinaa ko mën a lire, takkale ko naan de i di de o do de a da. Mais bu weesoo loolu, loolu ma bindal xaw ma ko. Waaw kay. Alee nag man rek.
Wooy caat, ziar naa la caat.
Waaw, soxna Dior mu.